Jërë ngeen jëf mbokk internet du SENactu 44.com, ñu ngi leen di nuyuwaat comme ni ñu leen ko doon waxee woon. Ñu ngi leen ko diggee woon, ñëwaat nañ fii ci Yoff seet si Cheikh Djibril Diallo. Comme ni ngeen ko gisee, duñu leen ko présenté moom, yaakaar naa ne ñëpp xàmme nañ ko internet bi, rawatina télévision yi ak liggéey bu am njëriñ bi nga xam ne ñu ko def ci réew mi. Ñoo leen ko diggoon, moo tax tey ñu ñëwaat fii. Dañ koy nuyu, bu ko defee ñu dugg si waxtaan bi. Cheikh Djibril, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo lay fay, sëñ Cheikh, di leen naan ngeen dal jàmm fii ci centre médical Afia. Di ñaan Allah subhanahu wa taala defal ñu tawfiix, defal leen ko, defal ko mboolem jullit, incha Allah. Naa leen ngeen dal jàmm, bismillah.
Comme ni ñu ko waxee ci ndorteel bi, waxoon nañ dañu fi ñëwaat. Ñu fi mujjee, yaakaar naa ne feeñal nañ fi xam-xam, mooy rab bi nga xam ne yaa ngi ko doon mocc, wàllu wantuus bi ak yooyu, dinañ ci ñëwaat. Tey ñu war a waxtaan ci actualité li nga xam ne moo xew ci wàllum faj Sénégal fii nii. Dañuy gis sëriñ si léegi teg di li nga xam ne ñu ngi koy def ak dem ba ay rey nit ci loo xam ne teguñ ko fenn. En tant que sëriñ marabu nga nekk ak ñoom, nekk ay naataango fii ci réew mi, ndax nga gisee loolu?
Waaw sëñ Cheikh, comme nañ ko tàmmee di waxee toujours rek, yaakaar naa samay yenn vidéo yi yàgg naa di expliquer comme yu mel noonu, di naan carrément bëri na ay mortel yu ñuy gis tey jii ak ay façon ñaawteef yoo xam yu bëri yu ñuy gis ci dëkk bi, te li koy waral yëpp dafa am ay féticheurs yoo xamante ñoo leen koy digal, te ñoom ku nekk ci ñoom ñu ngi mbubboo damay ñaan ci Yàlla wala genre mel noonu, te nekk na li nga xamante ni même l'islam da ko araamal. Te aussi tamit nguur gi waroon na ci yàgg jël ay matuwaay, mais xëy na tey jii lii nii dina tax xëy na ñoom ñu gën a góorgóorlu jël matuwaay ci ñoom quoi. Parce que lii nii du lu bees ci ñun, yaakaar naa yàgg na yàgg na am ci dëkk bi, te ñu koy négliger wala di naan carrément xëy na ay agresseurs ñoo ko def noonu wala genre mel noonu. Te pourtant ñu leen koy defloo parfois, ñenn ñi ay kilifa la ñuy doon, ñenn ñi bëgg am tur wala bëgg am nguur wala bëgg am tamit yokkute seen liggéey, moo tax ñuy am sañ-sañ di def loolu pour def ay fétiche yoo xamante ni ak ay sacrifice pour am li nga xamante ni moom la ñu bëgg ci am àdduna wala tur bi nga xamante moom la ñu wut ci àdduna. Lépp ci lobby bi la rek, mooy lobby maçonnique bi ak lobby yi nga xamante ni moom la cheytaan di nga xamante ni moom lay diriger gars yi, comme di Alquran di wax rek. Tey jii njabarkat moom lu gën ci moom rek mooy taal. Ba fekkoon tey jii dëkk bi nga xamante charia la ñu dund, comme kay keroon mu ko waxee woon ci njabarkat boobu ñu doon wax, mooy féticheur boobu di bàkkoo ni carrément day xar géej ak genre noonu. Bu nekkoon dëkk bi nga xamante ni charia la doon àtte, ñoom ñëpp lu waroon ci ñoom mooy tey jii ñu faat leen. Loolu lislaam santaane quoi ci Alquran. Moo tax tey jii doo gis dëkk buy dund charia dëgg ñoom ñu fay dem di fa taxawaalu. Arabie Saoudite ñoom sax ñu faa taxawaalu wala yeneen genre. Te aussi tamit deal bu ñuy def ñoom toujours mooy am na ay façon décoration yu ñuy décorer, mooy jël ay béjjën, jël ay affaire, ay geenu fas, ay geenu nag yëpp, ay béjjën installé ko seen biir kër yi di ko def naa dañuy wax ak ay jinne wala genre mel noonu, di jéem a nax nit ñi. Moo tax nit ñi toujours war nañu mën di yeewu, parce que rajo yaa ngi wax, borom xam-xam yaa ngi wax, te toujours ñoom ñoo ngi gis dëgg, mais dañ ciy dëgg seen tànk, parce que seytaan lii la gën a bëgg. Tey ji boo simple di wax ci Yàlla kese, ñoom duñ la faale. Ñoom ku ñu gëm mooy koo xamante ni day def ay, day installé ay affaires yu ñàng, waaw, pour nit ki gis, pour mën a tiit wala genre mel, wala nga koy digal defal sarax nangam wala defal lii wala defal la ci la nit ki di gën a am courage ne carrément xëy na kii lu muy def nii moo gën a baax par rapport ak yow mi nga xamante ne da nga naan carrément da ngay def faj ci Alquran ak sunna. Parce que ci ñoom boo waxee dañ ne Alquran dafa yéex, loolu toujours man daf may def ay ree quoi. Te Alquran moom moo fi nekk, parce que dëgg toujours moom mooy jiitu te moom mooy mujj, incha Allah.
Wax nga ko léegi, Sénégal ban xam-xam moo fa war a ñëw ba mu jaral di rey nit? Ndax gis nañ ci lu passé ci ginnaaw ku ñuy wax Lobe Ndiaye, rey nañ ko fii, te ki ko rey sëriñ la, neen day faj. Ban xam-xam la Sénégal la ñuy utiliser fii Sénégal ba war a rey nit?
Waaw, xam nga baatu sëriñ bi ñoom dañ koy jël di ko mbubboo, parce que gis nga tey ji boo nee nit ki yow njabarkat nga, nit ki du nangoo jël baat bi wala tur boobu di ko mbubboo. Moom toujours da koy jéem a rafetal, simplal tur bi, maquillé ko ne carrément man sëriñ laa. Mais turu sëriñ, sëriñ dafa am spécial. Mais tey jii nit ki nga xamante ni tey jii féticheur la wala defkat ñaawteef la, moom toujours day jéem a rafetal turam ne carrément man ñaankat Yàlla laa wala man sëriñ laa wala man lii laay def, rafetal ko. Mais tur bi nga xamante moom lañ leen war a jox dëgg-dëgg bu ñu dayoo, ñoom duñ toujours duñ ko mbubboo quoi. Waaw, sacrifice lay doon, parce que lan lay doon? Te aussi tamit même ki ko doon defi naam ko xëy na juum na, mais nii la ko Yàlla namee woon. Xëy na lépp loo gis ci àdduna tamit, nit ki sa destin di Yàlla namm ci yow rek, ala kulli mooy am. Parce que même ci biir interview yi maa ngi dégg ñu naan carrément bu muy dem ginaar la yóbboon. Déjà moom it aussi dafa am lu mu soxla woon, moo tax mu yóbbu ginaar. Te ginaar googu bu ñu demee dañ koy rey, sacrifice lañuy def. Mooy li ma wax rek, muy nag, muy xar, muy béy.
Ak bépp tuur deret bu mu munta doon, bu néewul bi nga xamante moom la Yàlla daganal leen, loo ci munta def, toujours ñaawteef rek nga ci am. Doo ci am mukk toujours lu nga xamante moom moo la neex, parce que seytaan moo lay pousse ci pour nga rey, pour am deret, pour mën a am yokkute ci li ngay def. Mais seytaan, lépp lu mu la lebal aussi dina ko nanguwaat.
Léegi-léeg nga dem ci sëriñ, mu digal la sarax, ne la da ngay tuur deret, soit bëy wala xar wala leneen. Comme yow da ngay faj ci wàllum rab, yow da ngay mocc rab mu génn, ñëpp noonu la ko ñëpp di gisee. Ndax dafa am différence wala mocc bi daa gën ray bi?
Rey lu xaraam la. Rey li nga lu li nga xamante moom la Yàlla santaane mooy rey tabaski wala rey korte wala rey bi nga xamante ne ko war a lekk wala rey bi nga xam ne war a tudd wala rey pour ganale say gan. Mais rey bi nga xamante da nga ko def pour sabab aaju bi pour mën a sotti, loolu dafa xaraam ci lislaam, parce que sacrifice moom lislaam da ko dàq. Saraxe aussi tamit, yenn ñuy def sëriñ di ko digle, loolu tamit dafa xaraam ci lislaam, parce que yooyu yëpp ngay gis pacte la boo xamante ni day ñëwaat ci yow, di indil ay jafe-jafe. Tey mu nga ko def pour calmer ko shayatin yi, parce que loolu milieu la boo xamante ni boo koy def da ngay neexal ay rab wala neexal ay shayatin pour mën a am yokkute ci li ngay def. Te yow Yàlla nee na yow yaay xalifatun fi ard, ci kaw suuf. Yow tey ji Yàlla mënu laa def nga doon njiit ci kaw suuf ba pare nga deltu ginnaaw di jaamu seytaan. Xam ndax dégg ba fi may waxee? Munoo ne yow da Yàlla dala sàkk nga war koo jaamu, jinne Yàlla sàkk mu war koo jaamu, ba pare nga deltuwaat ginnaaw yow di jaamu seytaan.
Ndax mën nga ñu dikkalaat sarax yi nga xam ne nii jullit bi waru koo génne? Xam nga comme nit ñi ngi lay déglu, bëgg nañ nga limal ñu sarax yi nga xam ne doomu aadama bu ko defee mën naa ñëwaat ci moom.
Waaw, comme tey jii lu ci ëpp ci ñoom, boo demee dañ naan saraxel ay guro nga jox ko bilaal, wala nga jël ay perkaal nga saraxe ko, wa illaa nga jël ay nen dem ci bopp koñ yi, comme ci ay selebe yoon nga toj ko fa, wa illaa nga jël ay puso boole ko ak sondel ak papier blanc. Yooyu yëpp ay affaire la yoo xamante affaire shayatin la. Tey jii luy sarax dëgg-dëgg mooy tey jii gis naa carrément mbokk bi de ku yelloo sarax la, ma yëkkati jox ko ci bi nga xamante ne sama loxo ndeyjoor, sama càmmoñ xamul sax lu ma ko jox laal, parce que loolu mooy sarax bi nga xamante moom la lislaam gën a bëgg, moom la Yàlla gën a bëgg, te moom mooy bi nga xamante moom la Yàlla nangu. Mais tey jii jamono bi ñu nekk, boo xool seytaan jay na ñëpp ba lépp lu nit di def ginnaaw, même bu nekkul ay sacrifice yu ñu def yooyu, nit buy may dara nit sax fokk mu génne, woo télé yi, woo journaliste yi, woo tout, génne dara naan diw maa ngi koy teral wala maa ngi koy may lii wala maa ngi koy defal lii. Kon loolu nekkatul te Yàlla rek tax, parce que da nga ko def pour nit ñi wala jamais noonu. Te seytaan ëllëg yow nga waroon ci am Yàlla, mais dootoo ci amati Yàlla. Xam ndax dégg baa fu may waxee? Tey ji boo xoolee ba ci tuur yeeg xàmb yeeg yëpp, fokk nit ki def ay sarax wala ay sacrifice, soit tuur soow wala tuur deret wala am na yeneen yoo xamante yu rab bi di laaj ñu def ko, soit ci géej dañ koy def wala ñu def ko seen xàmb yi pour mën a calmer feebar boobu wala aaju boobu ñu bëggoon mu sotti pour mën a sotti. Mais loolu yëpp lislaam da ko araamal. Lu wóor ci lislaam dëgg-dëgg mooy faju comme Alquran ak sunna nu mu ko jàngale, mooy mocc nit ki, ñaan Yàlla ci kàttanam yi nekk ci nit ki muy jafe-jafe mu dañ, parce que Yàlla moom moo ñu wàcce Alquran muy loo xamante ni ñu war a fajoo te ba pare di ko dimbali ko lépp rek ñu teg ko ci sharia ak sunna yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy médecine prophétique bi.
Yéen sëriñ si nga xam ne yéen nekk Sénégal, lan ngeen war a def? Maanaam lan ngeen waajal seen bopp? Ndax seen métier mi yàqu na daanaka, dégâts yi gën a garaaw ak ñaawteef yi ci sëriñ si ñoo koy def. Yéen ñenn ñi ñu wax sëriñ si, yéen ñi nga xam ne yéen di ngeen ci nekk ci biir di liggéey liggéey bu set, lan ngeen fas yéene def ci loolu?
Waaw, xam nga liggéey bi lu jiitu avant tout daawa la, mooy di yee nit ñi, di leen jàng, di leen xamal, di wane carrément lan mooy faj bi nga xamante moom méngoo ak Alquran ak sunna. Te ñaawte fii nga xamante moom mooy am chaque jour, ñoo ngi ci yee nit ñi, di leen di conseiller. Yéen aussi journalistes yi, yéen ci war a jàpp tamit. Ngeen xam ngeen ni carrément ñi nga xamante ñoo ngi wax lu dul dëgg ak ñi nga xamante ñoom ñooy wax li nga xamante moom mooy lu dëggu, ak ñaawte fii nga xamante ñoom ñoo ngi koy def ba pare ñenn ci yenn journalistes yi di leen jël di leen jàppale pour wutal leen buzz, wutal leen tur, mu mel ni ay genre deal yu nekk ci seen biir. Te man dama naan carrément liggéey boobu mënti liggéey ci àdduna la nga war a liggéey te Yàlla rek tax, te aussi xamal ne ci liggéey ci nga mën a jaamu Yàlla. Mais leen loo ci def lu bokkul ak loolu, soit nga am benn ay deal yoo def ak nit ki pour mun ko wutal tur wala mun ko wutal leneen, bépp nit bu fa mën a ñëw mu ñëw ci sa tur, yow mi nga xamante yaay borom site bi, ëllëg Yàlla dina la laaj carrément lu tax nga xam lii ba pare nga dëgg ci sa tànk. Parce que ci man ñun Yàlla may nañu ay xel, fu ñu dem dinañ xam ne carrément lii dëgg la wala du dëgg. Lu ñuy wax aussi lu ci dëgg war nañ ko mën a xam, parce que ay borom xel lañ ñuy seetaan, xam nañ carrément lii mooy dëgg wala lu dëgg. Mais bu fekkee nit ki day fen ba pare, yow mi en tant que journaliste nga koy jàppale ci fenam, ci man yëpp moo journaliste yëpp a yem. Moo tax toujours loolu ñu leen di ñaax ñu gën cee góorgóorlu, jéem a xeex li nga xamante lu dëgg, ñu jéem ko dindi ci dëgg bi.
Ñu jéem ko dindi ci dëkk bi daal pour dëkk bi mën a avancer. Mooy li ma waxoon keroog rek, dañu waroon seggaat dëkk bi. Seggaat ko mooy daal ñuy jéem a dindi ñi nga xamante ni nguur gi dafa war a jël ay matuwaayam ci lépp loo xam ne lu dul dëgg, ñu jël ko dindi ko fii. Ñu jéem a dëggu, sérieux ci li ñuy def. Ñi nga xamante ni moom mooy seen domaine, ñu mën ko maîtriser ko, même bu fekkee da koy jar ñu testé leen, teg leen, ñu xool carrément ku nekk ci ñoom lan mooy sa domaine, lan nga gën a mën pour mën a sécuriser faju traditionnel bi, mën a xam carrément aussi ràññee ñi nga xamante ñoom mën a faj ak ñu dul mënul faj. Ñi nga xamante ñoo mën a faj, ñu wutal ay certificat, jox leen papier yoo xamante ni dañ leen carrément autorisé nañ leen pour ngeen faj. Parce que yeneen dëkk yëpp noonu la ñuy def. Mais quant à Sénégal nag, affaire clandestin bi daf fay bëri, lu waaye neex def. Man jékki-jékki naa xam naa garab nangam nangam day faj, liggéey naa doxatul, xaar ma jéem a wut néeg, jël bagage yu mel noonu def ko ci. Boo xoolee bagage yooyu gars yi di jël di ko habillé seen néeg yi, boo xoolee.
Mais nag faj mi dafa dox Sénégal.
Dafa dox, moo tax gars yi di def. Mais dëgg rek mooy dëgg. Dëgg rek mooy dëgg. Mais nit ku maîtriser wul lii, parce que domaine boo dem ci Sénégal di nga gis ñoo xamante ni lu ci dëggu ak lu ci dëggul. Côté boo mënte def, moo xam côté permis bi, moo xam côté passeport yi, moo xam côté domaine boo mënti dem rek, di nga fa fekk loo xamante ni lu fa logique ak lu fa logique. Comprendre? Kon domaine boo mënti dem, am na lu fa dox, am na lu fa doxul. Am ñoo xamante ni maîtriser nañ li ñuy def, ñoo ngi koy doxal. Am ñoo xamante ñoo ngi liggéey liggéey boo am liggéey clandestin la, te ñoo ngi def loo xamante ni ay ñaawteef la, te pourtant gars yi ñoo ngi jàpp ni moo ngi dox. Kon tey jii ñun ay borom xel lañ, te bëgg nañ aussi tamit nguur gi jàppaleñ ci côté boobu, mooy mu jéem a organiser waat dëkk bi, jéem a xoolaat aussi tamit ñi nga xamante ñoom ay fajkat dëgg-dëgg, ñu jàppale leen. Ñi nga xamante ni yëfu caaxaan moo tax ñuy jug wala di wax loo xamante lu jaaduwul, jël leen tegg leen ne ñu jéem a doxal dëkk bi daal, incha Allah.
Li ñu doon ndaw, am na loo xam ne jot nañ koo xam ci réew mi, mooy fajum cosaan bu njëkk mag ñi. Des fois ñu ne diw dara dëgg meer, ñun nañ dem ci bàyyi diw, diw ko daam rab, nañ dem Cheikh Djibi Diallo, nga xam ne ku nekk dañ am nu ñu la xamee woon. Léegi da ngay gis koo xam ne xale bu ndaw, même pas 30 ans, mu ni day faj lépp lépp lépp.
Waaw, comme ni mu koy waxee rek, xam nga am na ñoo xamante ne dañoo ngémboo seen làmmiñ, bu ñu noppee rek dañuy rafle. Yaakaar naa loolu woykat moo ko woy. Tey jii nit ci domaine bi nga nekk, jarul sax nga def ay publicité. Yaakaar naa tey jii yéen émission yi, lu tax ñu koy def tey jii pour mën a yee nit ñi. Mais tey jii alhamdulilah, nit koo xamante ni ko boo demee foo munte dem, xamee nañ sa liggéey, te ki nga faj moom mooy dem ba indi la yeneen client, indi leen ñu ne carrément kii dina feebar, yaa fajoon sama lii. Alhamdulilah, loolu sant Yàlla. Te ñun ay ndaw lañ, toujours pare wuñ, ñooy ci préparation toujours, di gën a gestu, di gën a yaatal suñu liggéey pour Yàlla gën a may ndam ci li ñuy def, incha Allah.
Fan yii ñu ginnaaw dégg nañ benn waay boo xam ne ci fajkat Sénégal la bokk, fii la dëkk ci réew mi. Mu ni am na maqaam boo xam ne mën na xar géej gi. Ba defe naa joxe na ay rendez-vous jour boo li ci des bayeetul. Yaakaar naa ne bu ñëwee moom am na ñu teg seen walis pour xaar mu xar géej gi ñu mën a tukki. Loolu noo ko gisee?
Waaw, man xam nga man ay waxu yenn wax yi sax man du ma ko jéem a, du ma ci bëgg a delluwaat wala di ci détail. Mooy li ma waxoon keroog rek, am na ay caaxaankat yoo xam ne bu ñu waxee seen waxu caaxaan, yaakaar naa waruñ cee bàyyi xel. Am leneen lu ñu war a tal lu loolu nekk fii di xaar yu ñàkk fayda yooyu. Te aussi comme li ma waxoon rek, gisuma ban avantage la am ci bu xaree géej gi, bu mu ñu war a yokkul wala bu mu ñu war a wàññi. Comprendre? Waaw, moom tey jii li ko war mooy mu jéem a tuub, jéggalu boroomam, jéem a xool leneen lu mu def moo gën tey jii nekk ci télé yi ak ci média yi ak comploteur yi muy def di wax rek. Tey jii nit ñi amuñ jot boobu. Tey jii li ñu war dëgg-dëgg mooy jéem a xeex mbas mi, jéem a organiser waat ci dëkk bi, jéem a avancer ci lu bëri, moo gën tey jii ñuy def nii. Gis nga ñaawteef yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi nii, ñu gis dee yeeg feebar yu bëri, wallahi genre yii rek ñoo koy indi. Parce que Yàlla ñu mu gën a bañ tey jii ci àdduna mooy ñii, te Yàlla neen képp ku deewaale ak moom safara nga jëm, te Yàlla nañ ci Yàlla musal, incha Allah. Kon Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq, incha Allah. Yàlla seggal ñu dëkk bi, di nii lépp loo xam ñuy def kat ñaawteef ak tout ça, di ñu ko fi. Yàlla teg fi ñi nga xamante ni jubal moo leen tax a jub, incha Allah.
Fi ñuy jeexalee mooy ci sa wàllu liggéey. Fan yi ci ginnaaw bi fi ñëw, jël nañ wàllu hijab bi, ñu koy ventouse bi. Tey ñuy wax ci massage bi. Ndax massage bi ak ventouse bi ñoo ànd wala massage bi à part la?
Waaw, ventouse am na ventouse boo xamante ne da ngay dagg, day saigner. Am na ventouse boo xamante ni mun nga ventouse nit ki fekk doo koy, subhanallah, fekk doo dagg. Boobu da ngay teg point pour douleur yi mën a génn. Am boo xamante aussi tamit main la, massage main la. Am na boo xamante ni massage kaasu ventouse yi la. Am boo xamante aussi appareil lañ koy massé nit ki. Tey xam naa dinañ leen woon séance yooyu yëpp, incha Allah.
Kon ay façon la, benn bokk ci ak moromam.
Waaw, benn bu nekk ay façon, comme ñi amee douleur, moo xam ay articulation yu métti la, moo xam AVC la, wala Parkinson, wala nerf yu métti, wala nerf sciatique, wala fatiguement général, wala problème insomnie, tout ça. Bu nekk am na façon massage am, incha Allah. Xam naa bu ñu duggee ci biir dañ ko gën a yaatal si kàttan Yàlla, incha Allah.
Ba tey ñu ngi fii ci centre de Cheikh Djibril Diallo, mu nekk fii ci Yoff Apex 2. Comme ni ñu ko waxee ci biir, waxtaan nañ ci wàllum xam-xam, actualité bi nga xam moo xew ci Sénégal fii nii. Tey ñu ngi ci deuxième bureau bi. Fii nag fi lay defee ventouse bi ak massage bi. Dañ koy laaj ci liggéey moom itam ci biir ban anam la koy defee, gën a leeral askan wi ci ni mu koy defee.
Waaw, asalaamaaleykum sëñ Cheikh. Waaw, lii nii mooy xijaama, mooy ventouse, mooy dindi problème yu bëri yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir yaramam. Moo xam tooke la, moo xam ngelaw la, moo xam ay liggéey la, wala yenn feebar yi nga xamante ni parfois nit ki day sentir ay douleur, te parfois bu demee hôpital du gis, duñ gis benn résultat. Mu nga def ay analyse, def ay bilan général, te duñ gis dara. Te lii nii nekk na faj boo xamante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle, parce que nee na bépp faj bu gën ci faj yi mooy xijaama. Te lii nii amaana Sénégal ñu bëri xamaguñ ko, léegi ñoo ngi ko commencé xam ndànk-ndànk bi. Boo demee dëkk asiatique yi ak dëkk arabe yi, lii la ëpp lu ñuy fajoo. Ba ci chinois yi sax dañ koy fajoo, acupuncture yeeg genre mi noonu. Ba lii nekk na loo amul tricage, boo koy def ci saa si da ngay gis carrément résultat bi ngay am. Soit bu fekkoon dafa am feebar yi nekk ci yow, boo paree doo yëgati benn douleur bi idnillah. En plus, bu fekkoon sa yaram da doon métti, moo am ñi am AVC wala Parkinson wala yaram buy métti, ba ci sportif yi, lii dafa baax ci ñoom. Surtout ñi nga xam dañuy sport, nga xam dañuy dóorante, deret bu dee bi di nekk ci biir yaram di tëccu, wala ñi nga xamante ne dañoo amoon choc, wala dañuy fatigué lu bëri, wala di am problème insomnie, lii nii nekk na loo xamante ni buñ koy def bi iznillah, incha Allah, dinañ gis tawfeex baax baax, incha Allah. Moom boo ko laajee yàgg na ko def, te toujours tawfeex la ciy am daal, macha Allah.
Am na ñoo xam ne buñ gisee xijaab bi, ventouse bi, dañuy wax ne dañuy yaakaar ndax deret la boo xam ne bi nekk ci yaram bi la génn, wala lii leneen la daal.
Lii sang bu bon bi la. Bu nekkoon loolu kon kii dootu fi ñëwati. Kii moom moo fi indi boppam. Traitement la doon def fii ba wér, macha Allah. Day temps en temps day faral di ñëw di ko def. Boo xoolee nañ génnee ay preuve xadis yoo xamante ni jour yoo xamante ni yu lan lañ koy waxee sax, jour yoo xamante ni yu tool yi nga xam ne yéen sallallahu alayhi wasallam moom la gën a cité ñu koy def, mooy lu mel ni 17 ak 19 ak 21. Jour yooyu moo ëpp lu ñu ko war a def, moom moo gën a baax tamit, incha Allah. Mais parfois nit aussi dina sentir benn douleur, mu ñëw def ko ci kàttan Yàlla, incha Allah, pour feebaram dañ wala genre bi noonu. Mais lii nii nekk na loo xamante amul benn tricage, amul den loo xamante luy lor tamit doomu aadama, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu ñuy def loolu rek ngënee la ci ñun, incha Allah. Te lii nii deret bi nga xamante deret bu bon bi la mooy génn. Moo tax bu ñu génne deret bi, après dañuy gis carrément affaire nu muy concentré ak nu mu mel, nga xam ne carrément deret bi du deret buy dund daal, incha Allah.
Dañ ñëwoon nañ ci def benn entre parenthèse pour leeral, ndax am na ñoo xam ne dañu koy gis, bu ñu gisee seen fit day dem defee ne seen deret la ñuy jël wala yooyu. Te ku ne xam ne soo demee hôpital, médecin bu waree jël sa deret day dàkk fi sidit bi nekk mu jam. Kon dèjà fii nag, lii nag ci kaw la nekk, war nañoo xam ne du deret bi nga xam ne moom la ñu war a génne. Damay gis tamit ci biir ñaar yi bu génnee, damay ay lumbu deret laa gis yu ñuul kukk ak ay ngelaw. Loolu lan moo ko waral?
Waaw, mooy yu bon yi ma la wax rek, mooy ngelaw yi nga xam ne dafa nekk ci biir yaram bi, wala deret, wala feebar yu bon yi nga xam ne ñoo nekk ci biir yaram ñooy génn. Bu amee ngelaw sax moom da koy génne bopp, day gis affaire day fuur. Xam naa ci image yi après da gis am na yoo xamante ni buñ leen tegalee day gis carrément, comme yow sànq bu ñu lay tegal gis sa tànk bi yëpp da doon fuur, te yaa ngi doon jàmbat tànk yu métti ba nga naan booy julli sax da ngay taaya taaya bu gaaw parce que douleur yi nga yëg. Mais lii alhamdulilah da, macha Allah. Waaw, li ñaan Allah subhanahu wa taala, ñi nga xamante ñoom la Yàlla na tooñ amee mbas, ñu amee feebaru mbas bi ak bépp feebar mu munti doon, di ñaan Yàlla wéral leen. Di ñaan Yàlla aussi tamit dindi ñu mbas mi ci àdduna bi mu jeex tàkk bi idnillah. Ñi ci faat aussi tamit ak yeneen feebar yëpp ñi nga xamante moom lañ faat, Yàlla na Yàlla yërëm te jeexal te Yàlla xaar leen aljana, incha Allah. Di ñaan Allah subhanahu wa taala nañu ci réew mi jàmm ak tawfeex, incha Allah, def ko bépp réew jullit, incha Allah. Di ñaan Yàlla aussi tamit Yàlla defal leen jàmm, seen chaîne bi Yàlla ak gën ko yóbbu ci kanam kanam, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.